Waa kay mbokk yi, comme niñ leen ko waxee sànq rek, ginnaaw bi ñu jógee ci kër sëñ Muniru Njegéen, ñu ngi fii ci kër sëriñ Modou Ngom ci xabru bi, xabru sëñ Ablaye Yaqin, ak délégation bi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon, président ak président Bof Collection ak mbokk yi ñu àndal yëpp, ngeen gis seen ci image bi. Ñu ñëwoon nag seet si sëñ Modou Ngom. Comme niñ ko waxee, ñoom bokk nañ ci kilifa yi nga xam ni lii nu am tey ci sunu diggante ak maire bi, ay jàmbaar lañ ci, taxaw nañ ci taxawaay bu am solo ba sunu borom def ci tawféex. Ñu ñëwoon nag di leen ziar si ci weeru koor gi, waaye ñëwaat it gën leen a dénkaat li nga xam ni moo des ci diggante bi ngir ñu gën cee mën a taxaw. Ndax keroog bi ñu njëkkee ñëw fii, sëñ Modou waxoon nañu kàddu gu am solo, wax na ni sëriñ Muniru lam ci tàmbali ba ak agsi ba foofu rek la lam doon def rek laa koy àggalil, waaye man duma ci dara. Waxoon nañu loolu te xam nañ ni loolu moo nekk ci moom. Macha Allah, ñu ñaanal ko bu baax ci taxawaay bu am solo bi nga xam ni mu ngi koy def ci digg dëkk bi. Macha Allah nag, sëñ Modou, njaboot gaa ngi nii di teer yi sax njaboot lañu, ñu ngi gën di yëglu, di gën di am taxawaay ci sa kanam, di la wax ni incha Allahu rabbi lépp loo xam ne rek dinañ ciy dugg, dinañ ñëw waxtaan ceeg yow ba nga yëg ko. Boo ñu ci joxee ndigal ñu dugg ca, boo ñu ci génnee it ñu génn ci. Ndax mën nañu wax ni regroupement des tailleurs daanaka li ci ëpp ay taalibe lañ, te jëfe ndigal rek la ñuy def, te ay nit ñu bëgg lu baax ñoo ci nekk, te fas yéene wu ñoo def lenn loo xam ne dana leen ci xeeb. Kon incha Allahu rabbi ñu lay gën a dénkaan mbooloo mi, di gën a sàkkuwaat ñaan ak taxawu bu am solo bi nga xam ne yaa ngi ko doon def naka jekk. Ñu lay gën a bàyyiloo xel rek tey jël kàddu gi li ci des incha Allah jox ko président Mamadou Seck. Bu ko defee moom li ci mat a wax lépp dina ko wax incha Allah.
Nuyu mbooloo mi ñu àndal ñëpp, jiital ci président Bafou Mbeng, teg ci sunu président Baydi Mbaye nga xam ne mooy président tailleur central, ànd ak sunu mag, sunu sëriñ Mbay lay nga xam ne kenn la ci ñun, ànd ak sunu xarit aussi Ndiogu Fall Coulibaly nga xam ne wax dëgg Yàlla lu nekk def nañ ko man ak moom, ànd ko ci lépp di rafet. Donc macha Allah, tey ma woo ko rek mu ñëw ànd ci délégation bi, loolu yëg-yëg la. Waaye amaat ci beneen mbégte nag, ndax jataay bi dafa jafe, ndax Bafu mi ak Mbay lay mi ak mel ni mi ñoo bokk kenn ku ñu jàngal métier. Waaw, muy sunu patron Baye Tafa Moustapha Guèye, ñaanal ko Yàlla, Yàlla wéral ko te yàggal ko. Wax dëgg Yàlla mu nekk lu am solo. Di sant it sëñ Modou bu baax a baax a baax ci taxawaayam bi nga xam ne taxaw na ko ci sunu diggante ak monsieur le maire. Ndax ni mu waxee woon ni sëñ Muniru dafa tàmbali ma yeggaleel ko, loolu dëggal na ko. Beneen bi ci des mooy keroog bi ñu fi jógee ba nëga ni keroog la sëñ Modou noppee am jàmm. Minute bu ne dina ma woo, mu jigi sax dama ci am kersa, waaw, ndax numéro bi ma enregistré woon bokkul ak des fois bi may wooyee. Waaye de léeg-léeg ma ne kooku mu ne man la sëñ Modou, damay am sax kersa. Waaye minute bu ne mu ne ma fu mu yëfi toll, mbaa jot ngeen ci? Ma ne ko maa ngi ci banque bi. Mu ne ah, mbaa di ngeen ci jot? Ma ne ko ñu ngi am ci yaakaar. Fu ma ci toll it dama koy woo ne ko fii lañ ci toll, moom it mu woo maire bi. Mais bi ma demee ba ne ko sëñ Modou, mu ne ko dalal sa xel, ndax kilifa nga te it am na yitte yi ak engagement yi nga xam ne jël nga ko ci. Waaye kayit yoo xam ne dafa tagee ci ñun moom la ñuy lijjanti, moo tax mënaguñoo jot ci xaalis bi. Mu ne ma kon alhamdulilahi rabbil alamin. Ma ne ko du ci côté maire bi, du ci côté banque bi, mais dafa am kayit bu ñuy laaj mu war a jël 3 fan, mais Yàlla mu ngi ñuy dimbale ci mbaaxam ba daanaka deful 24 heures. Ma ne ko nag loolu dalal sa xel ni maire bi la nga waxoon ak ñoom yëpp def nañ ko, respecté nañ ko. Léegi nag ñun ñoo war a indi kayit pour ñu war ñoo jox xaalis bi. Loolu vraiment mu def ci ay yitte. Bi ma ci jotee woo naa ko ne ko jot nañ ci xaalis bi. Moom it wax dëgg Yàlla mu am ci compte. Keroog bi ma ne ko jot nañ ci xaalis bi, nekku ci naan nu ngeen ko séddaleeg mbaa amul coow ak déedéet. Te defe naa ni ba jataay bii ñu am ak moom, ah dégguma ne xam naa ni bu ko waxul ni benn tailleur wala kenn ku ko woo ne ko jotuma sama wàll wala nii ñu ko séddalee baaxul, defe naa ne loolu de dégguma ko. Te loolu it Yàlla dimbal nañu ci seen ñaan ak fi mu jaar ñëpp, duñ ci dégg dara lu ñagas wala lu ñaaw. Yàlla def na kenn ku nekk jot nga la nga war a jot ci njëkk ak teraanga, te Yàlla lépp it ñu ngi leen sedd ci seen kàddu. Ndax rus nañu wala jomb nañu ñuy dégg ñu naan xaalis bañ leen jox de moo jaar ci sëñ Modou Ngom dimbal leen bañ jox leen ko, ña ngi koy reyante. Loolu jomb nañ ko. Yàlla dimbal nañu nag ñu am mat bu toll ni ci séddale ko ci anam boo xam ne wax dëgg Yàlla anam bu mucc ayib la, ñëpp ànd ci ak ñun. Loolu sant Yàlla la. Ñaanaat rek comme ni mu ko waxee, lii ñu def sëñ Modou àllarba la. Bu dul woon lii dox suñu diggante, yow sa taxawaay ci dëkk bi dañ laa war a sant, dañ laa war a sant bu baax, ndax sa taxawaay démb tey door a ñëw.
Dama la waxoon ci njëlbeen nga ne la boo daan ñëw caali seize boobu ma sa toog ca Demba Diop maa la ko jox nga toog, loolu yàgg na, du tey. Kon bu Yàlla dogalee ñu am jafe-jafe suñu bët xonq ñëw nga taxaw ci loolu, dañuy wax sa saal sëñ Muniru ngay eggaleel, loolu la ñuy dëggal rek. Waaw, lépp luñ fi def daal defe naa ne yéene la. Cheikh Sey naroon naa ñëw waaye am ngànt, mu ne yéen fu ngeen teew waxal ngeen ma. Te it ñu ngi sa sant bu baax sa taxawaay ci dëkk bi, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm. Monsieur le maire fa mu nekk, Yàlla defal ko jàmm, ndax bu ko defalee jàmm dinañu mën a tal ba li dox suñu diggante ak moom incha allahu rabbi mu saafarawu. Te bisam boobu am nañ yaakaar ni incha allahu rabbi bu Yàlla defee lépp jàll, tey yëpp dinañ àndandoo moom ci bis boobu, jaajëfal ko ci, delloo ko ci njukkal bu baax a baax a baax. Te dégg na kàddu yi nga ko wax ci suñu diggante ak moom, duñ ko wax ci télé, des ko wax ci télé, waaye dool sant nañ la bu baax ci turu tailleur Thiès yëpp, di wax kontaan nañ la, ñaan Yàlla, Yàlla yàggal la fi. Xam naa ne yaa ngi ci wàccaayu fulk bi te xam ne sa jot bariwul. Ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax a baax ci kàddu yi, waaye kàddu yi kàddu tailleur Thiès yëpp la, di la sant di la gërëm, jërëjëf.
Waaw, vraiment yi moom ñun ñoo ko def. Waaye waaw, moo lekk xeeb nañ ko lool quoi. Yow mënuñu la fay. Waaw, vraiment da nga di suñu sëriñ, di suñu kilifa, te rafet na lool. Waaw, mook sëñ Maniru wax njegéen, vraiment taxaw bi ñu taxawu tailleur Thiès yi, oh macha Allah. Waaw, vraiment. Ah oui, ndeysaan.
Wala samay tailleur moom.
Ñawal nañ la.
Gëj naa sol nag, man gëj naa sol nag mbubb mënu ñëw waaye. Parce que man damaa naqaree ñëw. Damay xool bouton yi, xool nii. Waaw, dama koy xool. Fleur bi. Ni muy ànd moom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu tailleur yi nga xam ne ñoo ñëw tey fii, ñëwul fi tailleur yi Thiès yëpp. Di santaat Yàlla nag bu baax, di santaat sunuy kilifa muy Serigne Saliou Touré ak sëñ Muniru Njëgeen, ndax ñoom kat ñoo nu yónni woon ñuy dox ci seen ndigal, seen digganteeg Talla Sylla. Yàlla dimbali nu liñ ci dox, wax nañ leen ko ñoom bi ngeen fi bi nu yónnee ci yéen, ngeen ñëw ci ñun, ñu yëgal leen ko, ngeen dellowaat wax leen suñ diggante ak Talla ak lépp. Ñoom it li nu waxoon mooy dëkk bi ñoom liñ fi bëgg mooy jàmm rek la ñuy ñaan. Sunu sañoon nit ñiy liggéey seen àq ñu di ko jot di yokk, ki nekk ci dëkk bi itam yërëm leen, ndax moom lañ fi teg pour yërmande. Ba nu ko waxee nag nu dox ci seen àq jooju, Yàlla dogal na ba may nu ci bunt li génn amut solo, te nangu ngeen ko, xeebu leen ko, da ngeen ko jàpp, fonk ko, téye ko. Kon nag noo ngi leen ciy sant di leen gërëm ci sunu tullu kilifa yooyu. Amuñu lu ñuy wax, ndax ñoom ñoo am, ñoom ñooy wax, maanaam ñoom ñooy kilifa yi, ñoo war a wax. Ñun daal liñ ne li nga xam ne ñoom kilifa yi wax nañ ñu wax leen ko mooy ngeen góorgóorlu ci seen liggéey, góorgóorlu ci seen diggante, bennoo te indi jàmm ci dëkk bi. Jàmm nag ñaari nit ñoo koy wut, ndax bu ko kii bëggee te kii bëgg ko itam kon dara du mën a am. Kon noo ngi leen sant bu baax yéen ñi ngeen xam ne jóg ngeen wut ko. Di leen sant tam ci lii ngeen fi indi ko ci waxtu wu ne koor gu ne daal ngeen fen di suukar. Wax dëgg Yàlla teeri mosante yi waxtu wu ne daan na ko fi indi. Ren nag dafa gën a taarooti, ndax bi ngeen ànd ak président Mamadou Seck, ànd ak bofu mu nekkal fi confection yu mag yi, Cheikh Sey sunu doom, ñoom ñëpp ngeen ànd. Kon dañ leen di sant bu baax, di leen wax daal ñun daal santaat nañu Yàlla ci sunu kilifa yi ñu yónni woon, ñu doxal leen ci leen doon dox ba lii Yàlla commencé cee def jàmm. Jàmm jooju nag ñoo ngi ñaan suñu borom jàllale ko ca kanam ba lii dikkaat dàq loola, ndax Talla am na yéene, yéene am ngeen yéene. Yéen ñëpp bi ngeen jógee di wut li ngeen doon wut, daw di ko wuti mooy doon Cees Yàlla musal ko ci tawat ji.
Moom la Talla doon wut. Yéen itam bi ngeen di ñëw, kenn ku nekk bi nga tiimee nu mu tuddati masque bi di ko ñëw, li nga ci yéene mooy ku yor masque bi rek nu mucc, ndax wóor na ma ni ñëwu leen naan ku yor masque bi na am feebar. Kon nag comme la ngeen moom bi ngeen doon wax naan ku yor masque bi na mucc, keetam di wax ne na dëkk bi mucc, buñ ca dajee coow am rek, am na koo xam ne la mu doon wax nekkul ca moom. Comme nag Yàlla dogal na yéen ñëpp li ngeen doon wax moo nekk ci yéen, mooy Cees mucc. Yàlla nañu ci Yàlla dimbale, gën noo jëmale kanam. Moo ngi koy ñaan sunu borom. Di leen sant nag yéen ñëpp nag, di leen sant yéen ñëpp. Xaadim mii nga xam ni lépp ci moom la jaar, maa ngi koy wax barki démb, ndax nit ku nekk day am bunt. Mooy wax ni sëñ Xaadim moom ba ne Xaadim rek la listixaar gi indi lu leer. Kon jërë ngeen jëf, sant nañ leen bu baax, di leen gërëm bu baax a baax, tey ñaan ci sunu borom, sunu borom yokkaat leen, gën leen a kawel.
Ok mbokk yi, kon bu ngeen déggee kàddu yu am solo yooyu jóge ci sunu kilifa gu tedd gi toog di Serigne Mamadou Ngom, di jàmbaari Sëñ Touba, di koo xam ne macha Allah taxawaayam kenn ràññeetu, kenn jaawaleetu ko, ñëpp ràññee nañ ko. Taxawaay bu am solo bi nga xam ni taxawu na ko ci li nga xam ne moo doxoon suñu diggante ak monsieur le maire, waaye dégg nga ko ci woyof gi, dégg nga ko ci rafetal gi. Nee na lim doon dox yëpp sëñ Muniru la ko doon doxal. Day mel ni kon moom woyof gi ak mbaax gi foo ko natt rek weesu na ko. Ñu ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal suñu borom gën koo yàggal, gën a barkeel liggéey bi nga xam ni moom la ko Serigne Saliou Touré dénk, mu nekk fii ci Thiès, di loxo ndijooram, di ay tànkam. Macha Allah, taxawaay bi rafet lool. Ngom, ñu ngi koy sant bu baax tey di wax mbokk yi rek lii la ñu ñëwoon tey incha Allah fii ci Murit gi, ci quartier Sëñ Ablaye, ngir indil leen li nga xam ne mooy kàddu yu am solo yi nga xam ne moom la sëñ Modou wax. Kon bu ko defee rek ñu ngi leen di tàggu foofu incha Allah rabbi, jërë ngeen jëf.